Ñu ay kàddu ce que di naqarlu peut-être Bougane Gueye, jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi fay dund, waaye coono bi nga xamante ni aussi daj nañ ko fa, altercation bi fa bu fa daal di amoon.
Kan ak kan a def conférence de presse bi?
Thierno Bocoum, Barthélémy Dias ak ki nga xam ni moom Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall. Ñoom ñett.
Waaw, ñoom.
Ana kaat yi des?
Gisuñu leen de.
Lan moo tax même Bougane bu nekkee kaso, ay lieutenant bi nekk ci partem la moo tax ñëwuñu ci conférence de presse?
Kenn wax na ci, am na kenn ku ci wax.
Heureusement. Est-ce que waa PUR ñëwoon nañu ci conférence de presse bi?
Non.
Est-ce que Déthié Fall PRP ñëwoon na ci conférence de presse bi?
Gisuma ko.
Est-ce que Anta Babacar Ngom mi àndoon ak Bougane bi ñu ci arrêté ñëwoon na?
Même moom gisuma ko.
Ana Khalifa Sall, lu tax ñëwoon na? Est-ce que ñëwoon na?
Déedéet.
Voilà. Ok. Donc position bi ñu am, sañ nañu ko bu fekkee ñoom ñoo def déplacement dem ci Bakel, dund fa la ñu fa dund, témoin fa la ñu fa témoin, assister fa la ñu fa assister. Lu ñu gis ni du yoon, am nañu sañ-sañu dénoncer ko. Lu ñu gis ni du jaaduwul, am nañu sañ-sañu yeggeke askan wi pour ni leen ñi leen jiitee ñii la ñuy doxale tey. Waaye li ma jaaxal mooy politicien am na yeewte goo xam ni chaque jour tànku ki ñuy topp dong la ñuy génne ci biir dogal bi. Te wolof nee na dogal boo dem fekk fa tànk borom. Mais tànku kiy toppe dong la ñuy génne ci biir dogal bi. Ana seen tànk ñoom? Xalifa benn lam du yëngatu te benn loxo du tàccu. Qu'est-ce qui s'est passé? Loolu ci intelligence politique bu Sénégal la bokk. Dañuy ànd maak yow ci benn nguur, gouverner ndoo 12 at, mu des benn at ma woon la ginnaaw weddi la loo mës a def baaxul. Et pourtant comptable laa ci gestion bi. Sénégal yi di consommer loolu, di ko accepter, di ko nangu. Mooy comme ni ñu Amadou Ba ak Macky Sall bëgg a def. Dama ne leen bu leen nelaw, fokk ngeen yeewu. Noonu la demee. Def nañu conférence de presse, wax nañu li leen metti, mais au nom de qui et quoi? Au nom d'une coalition ou quelques personnes yi assisté woon en tant que chef de parti politique? Xam nga yooyu itam fokk ñu leeral ko ba xam conférence de presse bi, parce que boo seetee seen affiche yi ñuy génnee, affiche coalition Sàmm Sa Kàddu la ñu annoncé conférence de presse bi. Muy affiche bi nga xam ne sept yëpp ñoo ci nekk wala huit ñoo ci nekk, parce que sept partis la mais huit personnes la. Mooy takkandeer bi Barthélémy Dias, parce que du chef de parti, mais numéro deux bu parti la, moo yokk lim ba ba muy huit, d'accord. Ci affiche boobu la ñu génnee ñi nga xam ni ñoo war a def conférence de presse. Kon conférence de presse bi ci noowu coalition bi la. Mais lan moo tax ñi ëpp majorité bi ci coalition bi ñëwuñu? Parce que ñett dafa nekk. Ñett dafa nekk.
Wax ñett lañ de.
Ana ñeent ña?
Gisuñu leen de.
Am na lu muy expliquer. Ana communiqué bu ñu génnee boo xam ñoom ñëpp dañu àndandoo signé ndoo ko à la fois?
Je pense amagul de.
Xam nga lan moo am? Politiciens yi ndaw yi yi créé ay parti ki mouvement, dañu xamagul sax réalité doxalinu politique gu Sénégal, c'est-à-dire maîtriser guñu sax réalité bi. Parce que tey bu fekkoonte woon ni connaissance bu waa PDS am la ñu am wala parti social, ba léegi bind nañu benn communiqué sax buy contrepied communiqué bu gendarmerie nationale par rapport ak li ñuy toppee Bougane Gueye Dany. Mais malheureusement connaissance bi dafay des. Am na ñoo xam nag ay requin lañu ci biir, lu lang ñu coob. Loolu man manu politique la. Mais am na ñoo xam ni amuñu ci benn connaissance, dañ leen di tëgg li njaa, di leen jëfandikoo et di leen mbubboo. Tey boo jëlee exemple mon jeune frère Pape Djibril Fall, amul benn yaakaar ci coalition pour avenir politique am, benn yaakaar. Non, dañuy waxante dëgg rek. Xoolal, coalition bi joxu ko benn yaakaar malgré risques yi nekk ci kanamam yépp.
Day na waar de.
Malgré risques yi nekk ci kanamam, ci jeune boo xam ni da nga am mouvement, traversé ay obstacles, dugg ci beneen géew bu bees bu glissant lool, dugg ci beneen coalition bu ñu la ëppee pexe lool, et nga nekk ci biir di seet sa bopp. Tey lan mooy yaakaaru Pape Djibril Fall ci biir coalition bi? Daanaka lan mooy yaakaaru Thierno Bocoum ci biir coalition bi? Khalifa.
Diir ko tollool mbagg. Waaw, diir ko tolloo mbagg, puissance ak force yi ci wàllu dundin ci biir Sénégal, ñi séq coalition dañ ko tolloolewul. Est-ce que kon ànd nawle la? Dafa doon objectif la. Ñi nga xam ne bariwuñu doole ci wàllu politique te amuñu avenir bu am certitude la ñu war a gën a privilégié pour bu ñu amul fu ñu jëm sax mën a doon benn député à l'Assemblée nationale, mën a am teraanga. Waaw. Bul fàtte ni ci coalition bi am na ay anciens députés.
Waaw.
Miin nañu député Sénégal, foo ko fekk day ami engagement. Waaw, boo nekkoon député lépp ci banque bi ne benn 15 millions. Député gi jeex. Bul fàtte ni député gi ay yaakaar yu bari da cee tas. Parce que 5 at lañ doon ñu xaar seen bopp, 2 at la ñuy dund.
Waaw.
Ñu dissoudre leen.
Waaw, loolu de am.
Lan mooy engagement yu ñu def?
Doy na waar de.
Lu Lu mat a bàyyi xel la.
Question la de. Question la.
Moo tax boo nekkee jeune, dugg ci ab coalition, nekkoon député, da nga war a am fulla ba duñu la teg ci genn ba. Au moins nga wax leen sa bopp pour ñu am privilège bu ñu la jox pour nga mën a nekkaat député à l'Assemblée nationale. Xuma nag bàyyi nañ ci xel wala déet. Ndaw day bàyyi xel ci avenir politique am bu fekkee mu ngi ci géew politique.